Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. Suñu darsub tey ci téere bii di Almuqaddima Aljazariya mooy doon inchaa allahu bunt bi mujj di baabul waqfi ala awaaxiril kalim, buntub taxaw ci mujjantalu baat yi. Borom téere bi ni: wa xaadiril waqfa bi kulli alxaraka illa ida rumta fa baadu alxaraka illa bi fatxin aw bi nasbin wa ashim ishaaratan bidammi fi rafcin wa dam. Wa qad taqadda nadmiya almuqaddima minni li qaari'i alquraani taqdima. Abyaatuha qaafun wa zaayun fi lcadad, man yuxsinu tajwida yadfar birrashad. Walhamdulillahi laha xitaamu, thumma alsalaatu bacdu wassalaamu ala annabiyi almustafa wa alihi wa saxbihi wa taabici min waalihi. Buntu bi dafiy jàngale li ñuy wax alwaqfu. Alwaqfu nag, buñ ko waxee ci tajwid, mooy nit ki di jàng ba yàgg mu dog am njàngam ci jeexantalu baat, taxaw diggante boo xam ne manees na faa nooyi te yéenee sofaat njàng ma. Loolu mooy waqf. Waaw, nit ki daal day dagg ci jeexantalu baat am njàngam ci diggante boo xam ne manees na faa nooyi te yéenee sofaat njàng ma. Kon benn bu ci xëtt ci loolu yooyu ñu wax rek tuddewuñ ko waqf. Mooy su fekkee ni taxawul ci jeexantalu baat, duñ ko tudde waqfu. Su fekkee ni diggante ba mu taxaw mënee su faa nooyi, deefu ko tudde waqfu. Su fekkee ni yéene waatul sofaan njàng ma tamit, deefu ko tudde waqfu. Waqfu tamit def na ko defee ñetti mbir, def na taxawee ñetti mbir: def na taxawee sukkuun, def na taxawee li ñuy wax ar rawmu, def na taxawee li ñuy wax al ishmaam. Waaw, benn bu ci nekk daañ ko leeral incha allah. Ndax dañoo waxoon ni arab yi duñ taxaw mukk mukk ci baat bu maas. Waaw, duñ taxaw ci baat bu maas, ci sukkuun la ñuy taxaw. Waxoon tamit arab yi ba tey duñ tàmbalee baat bu maas. Waaw, duñ tàmbalee baat bu sukkuun boog. Ab sukkuun arab yi duñ ci tàmbalee, faaw ñu wutal ak maas tàmbalee ci. Ab maas tamit arab yi duñ ci taxaw, faaw ñu fexe ba sukkuun ko. Bu ko def, buñ ko sukkoonee taxaw ci. Léegi nag mën nañ koo sukkuun wala ñu def ko bii ma bu ñaareel bii, te mooy raw mu, mooy masque gi ñu indi ci tuuti. Loolu mooy raw mu, masque gi ñu indi ci tuuti. Masque gi bu fekkee lonk la, bu doon du la, dañ naan du, dañ koy wàññi ba mu des tuuti. Min baadu arrahimi nastainu. Su ko defee masque gi dañ koy wàññi ba mu des tuuti. Def na def tamit li ñuy wax ishmaam. Ishmaam mooy dangaa sukkoon ba pare wane ni baat bi nangam la maasoon. Waaw, loolu nag ci damm rek lay nekk, mooy da ngay sukkoon ba pare boole sa ñaari tuñ mel ne kuy wax maska lonk. Misaalu loolu mooy mel ne nga ni nastain, daa di boole sa ñaari tuñ mel ne ku doon wax nu. Loolu nag dañuy wax ni ku amuti bët du ko gis. Waaw, dañuy wax ni ishmaam ku amuti bët du ko gis, raw mu nag ku amuti nopp du ko dégg. Raw mu ku amuti nopp du ko dégg, maanaam ku say nopp neexut wala doo dégg, doo dégg raw mu, ndax ndànk lañ koy wax. Ishmaam tamit ku amuti bët, maanaam ku xoolul du ko mën a gis, ndax moom ci tuñ lañ koy defe. Kon ishmaam moom mënuma kaa leeral nii lu dul ma def ko vidéo ngeen mën koo gis. Waaw, ndax moom faaw lu ñuy gis la, dinaa ci dugal incha allah loo xam ne dana ko leeral ba ngeen xam lan mooy ishmaam. Borom téere bi ni: waxaadiri, na nga wattandiku alwaqfa, waq taxaw bi kullil xaraka, ci araka bi yépp. Nee na na nga wattandiku lool taxaw ci ab xaraka lépp. Waaw, kon booy taxaw da ngay taxaw ci sukkuun, booy taxaw da ngay taxaw ci sukkuun. Wala hum yaxzanuun. Waaw, boo wax yaxzanuuna, déedéet, loolu arab du ko wax. Yacmaluuna, yamuruuna, yuminuuna, déedéet, danga koy sukkoon rek. Kon loolu mooy wane ni tere na la nga taxaw ci xaraka bi lépp. Waaw, kon taxawal ci sukkoon, wala hum yaxzanuun. Wala mu ni illa iza rumta, ndare nag su fekkee ni dangaa bëgg a def li ñuy wax rawmu. Rawmu lim ci jublu mooy rumta, lim ci jublu mooy rawmu. Illa iza rumta, ndare bu fekkee ni dangay rawmu. Su fekkee dangay rawmu nag, fa baadul xaraka, na nga taxaw ci lenni xaraka bi, maanaam wàññil xaraka bi ba mu des tuuti nga taxaw ci. Loolu la jubloo wax. Fa baadul xaraka, wàññil xaraka bi ba mu des tuuti nga taxaw ci. Kon foofu lay leerale li ñuy wax arrawmu. Arrawmu ak ishmaam seen njariñ mooy day wane ni maanaam baat bii ma taxaw kat, su ma ci taxalu woon nangam la lañ ko maas, moo xam damm lañ ko maas.
Wala fatxa lañ ko maas, damm lañ ko maas, wala kasra lañ ko maas. Waaw, te mooy jar wala rafu. Moo xam baat bi dañ ko damm wala ñu rafu ko wala ñu jar ko wala ñu kasra ko, day wane ni rek maanaam baat bi nangam lañ ko maasoon su fekkoon taxawuma ci. Ñu joxe misaal ci raw mu boobu mu wax. Raw mu nag dana dugg ci rafu, dana dugg ci damm. Rafu ak damm nag lii seen wute wàllu naxu la. Waaw, lii mooy boo xam ne ihraab la, dañ koy lihraab mooy rafu. Damm nag mooy loo xam dafa jëm ci wàllu binaa, li nga xam ne dañ ko mabni, maanaam du soppeeku, noonu lay mel bis bu nekk. Raw mu dana dugg ci raw ci rafu mooy lu mel ne yaalamu, nga ciy taxaw nga ni yaalamu, yaalamu. Waaw, nga taxaw ci tuuti ci xaraka bi nga xam ni daanaka ki la jege moo koy mën a dégg, yaalamu. Bu dee damm mooy lu mel ne min qablu wala min xaytu, min xaytu. Su ko defee su gi ndànk nga koy wax, maanaam da ngay wàññi xaraka bi ba mu des tuuti. Raw mu ba tey dana dugg ci majruur, loo xam ne dañ koo jar, mooy lu mel ne nga ni minallahi, minallahi. Waaw, wala fil ardi, fil ardi, fil ardi. Ndànk nga koy wax, su xumbee rek jàppal ni xaraka la, baadul xaraka tuuti lay doon, mooy da ngay wàññi la ëpp ci xaraka ba mu des li gën a tuuti. Wala bu fekkee lu mel ne maksuur, maksuur bu ñu ko waxee mooy loo xam ne masque ak suuf la, waaye masque ak suuf gi dañ ko cee binaa, du soppeeku. Wa bil walidayni, wa bil walidayni, haulaai, haulaai, haulaai. Waaw, su ko defee loolu mooy rawm, mooy nga taxaw ci tuuti ci xaraka bi. Wax naa léegi dana dugg ci rafu, dana dugg ci damm, dana dugg ci jar, dana jurul ci kasra, waaye nag du dugg ci loo xam ne daa fatxa, waaw, wala daa nasab, loo xam ne daa maas yet moom rawmu du ca dugg. Moo tax mu ni illaa bi fatxin, ba mu des nag fatxa, aw bi nasbin wala nasb. Nee na rawmu du dugg ci fatxa ak nasb. Yooyu ñaar yooyu li seen tàqale rek mooy bii mooy ihraab la, bii mooy mabni. Waaw, fatxa mooy nekk ci baat yi nga xam dañ leen di lihraab, nasb nag mooy nekk ci baat yoo xam ni maanaam ke duñ soppeeku, dañ leen fuñ nekk rek dañ leen a war a nasab. Waaw, loolu wàllu naxu la. Jeexal na ci raw mu. Kon mu ni wa ashim, na nga def li ñuy wax wa ashim, na nga def li ñuy wax ishmaam, ishaaratan ab junj bi dammi ci damm sa ñaari tuñ. Nee na na nga def ishmaam mu doon junj boo xam ne ci sa ñaari tuñ nga koy junj, nga mel ne ku kebale sa ñaari tuñ di bëgg a wax ab damm. Ishmaam nag moom ci ñaari mbir dong lay dugg. Moo tax mu ni fii rafin, ci rafu lay dugg, wa dammin ak damm. Nee na ci rafu ak damm, rafu ak damm li ma ni ma ko leerale woon léegi, soo dama doon laaj lan mooy seen wuute, mooy lii ci baat yi ñuy ihraab la, yii ci baat yi nga xam dañ leen di binaa duñ soppeeku, waaye mooy maska lonk rek, ñaar yëpp maska lonk la. Kon damm ci ñaar yooyu dong lay dugg. Comme maska lonk lay dugg nag, mënta dugg ci kasra, mënta dugg ci jar, mënta dugg ci fata. Kon bu dee li ñu rafa mooy lu mel ne nastain. Waaw, ni nga koy defee nag mooy da ngay sukkoon nuun gi ba noppi mel ne ku wax nu nastain, daa di jubale sa ñaari tuñ nag mel ne ku wax nu. Loolu nag moom gis rek nga koy mën a def, waaye doo ko dégg. Bu dee lu mel ne madd moom mooy la mim baad, déedéet, boobu raw ma la mim baad. Waaw, da nga koy sukkoon ba pare daal gi doo ko boole sa ñaari tuñ nag mel ne ko wax du mim baad, mim baad. Waaw, su sukkoon gi daanoo rek nga def ismaam boobu, te mooy booleel sa ñaari tuñ. Moo tax kon ñaari bayit yooyu moo doonoon darsu bi li ci ëpp solo. Léegi nag li ci mujj mooy day tëj. Moo tax mu ni waqad taqadda, jeex na, nazmiya sama way wi almuqaddimata, mooy téere bi nga xam moom laa tudde almuqaddimatul jazari. Almuqaddima mooy lu ñu jiital. Nee na taqdima moom téere bi kat ak may la, ab kado la, hadiya la, min nii jóge ci man, li qaari il quraan, ñeel képp kuy jàng alquran. Abyaatuha ay bayitam xaafun, abyaatuha ay bayitam xaafun 100 la, wa zaayun ak juróom-ñaar, bind nañ ko noonu ci suuf, 107 fil adat ci ab lim. Man yuxsinu, képp koo xam ne rafetal na at tajwid, a tajwid, yadfar dana tuufu bir rachad ci ak njub. Walhamdulillahi, sant Yàlla, laha ñeel na ko xitaamu ab tëj. Waaw, nee na ci tëj gi daal li ma fii def mooy sant Yàlla. Summa salaatu topp sëlmal baadu, summa salaatu topp julli baadu ci ginnaaw, wa salaamu ak sëlmal, ala nabii ci yonante bi, al Mustafa kadi ku ñu tànn, wa alihi ak njabootam, wa saxbi ak saxaabaam, wa taabii min waali ak képp ñëpp ñi nga xam ne dañoo topp aw yoonam. Kon suñ doon tënk dars bi, Dañuy wax ni taxaw daal ci ñetti anam lañ ko mën a defe. Mooy dañuy taxaw ci sukkuun, di taxaw ci rawmu, di taxaw ci ishmaam. Rawmu mooy nga taxaw ci xaraka boo xam ne ndànk nga koy wax, da ngay yóbbu li ëpp ci xaraka bàyyi ci tuuti. Moom nag dana dugg ci rafu, dana dugg ci damm, dana dugg ci jarru, dana dugg ci kasr. Waaw, rafu ak damm mooy lu mel ne yaalamu wala qablu. Jarr ak kasr mooy lu mel ne min Allahi wala wabil walidayni, nga wax ko ndànk nga xam ne ki la jege rek moo ko mën a dégg. Ishmaam nag mooy nga sukkoon ba pare daal di mel ne ku wax ab damm, moom nag ci damm kese lay dugg ak ci rafu. Mooy lu mel ne nga ni nastain, daal di boole sa ñaari tuñ mel ne kuy wax damm, mel ne kuy wax nu. Waaw, min baadu nga ni min baad, daal di boole sa ñaari tuñ mel ne kuy wax du. Loolu mooy ishmaam. Ishmaam nag maanaam ku dul gis du ko gis, raw mu tamit ku dul dégg du ko dégg. Kon loolu moo doonoon téere bii di al muqaddima al jazariya. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci kàttanal gim ñu kàttanal ba ñu yeggal ko, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggal ko ci alhamdulillah. Di ñaan Yàlla fayal ñu ko moom mi nga xam ne moo taalif téere bii, fay ko ci alxuraan, fay ko ci jullit ñi ak ci lislaam ji yépp. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu lépp loo xam ni wax nañ ko mu doon ay yiw ci kii bi, lépp loo xam ne njuumte loo xam def nañ ko, ku ko déglu rek mu baaxe ñu, jubbanti ñu ko, leeral ñu ko. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ay tuyaabu yu baree baree bari ci ñun ñi ko doon jéem a leeral ak yéen ñi ko doon déglu, defal na ko suñu téere yiw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.